Jotoon nañu kon ci darsi bi passé jëloon histoire am mook suñ maam Ismail alayhi salaatu wassalaam, bi ko borom bi tabaraka wa taala digalee mu rendi ko, mu daal di def ndigal la ba borom bi daal di ko cay wutal génn waay, ba daal di koy wuutalal am kooy. Ba tey ñu continuer rek ci histoire suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ci yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko nettali ci alquranul karim, ndax ñu mën a xam fan la doon teg tànkam ba am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci histoire am yi ñu borom bi tabaraka wa taala nettali, moom borom bi mu ne: hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima almukramin iz daxalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun faraaga ila ahlihi fa jaa bicijlin samin fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakuluun fa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf wa basharuuhu bi gulaamin alim. Kon borom bi tabaraka wa taala wax ne: hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima almukramin, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu ndax waxtaanu wala nettalib ganuk suñ ganuk maam Ibrahim ga, gan ñoo ñi nga xam ne ñu teral lañ, ndax dikkal na la. Suñ borom bi moo ko bëgg a nettali suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam histoire am ak ganam ña. Iz daxalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun. Gan ña ba ñëwee ba dugg ci moom, mooy ñëw fi moom, dañ ko nuyu, moom it mu daal leen di delloo nuyoo ba, daal ni leen: ah, yéen day qawmun munkaruun, mooy ay nit ngeen ñoo xam ne xamuma leen, ndax gan ñi dañoo mel melokaan yoo xam ne moom maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam xamul ñii ñan la, bokkuñ ci waa dëkk bi, te daal mosu leen a gis, te ñoom it présenté wuñ seen bopp, neewuñ ko maay diw maay diw, ñoom daal dañoo ñëw rek toog. Gan ñi nag dañ dul ay nit moo tax, waaye dañoo yor melokaanu nit, waaye ay malaaka lañ. Suñ maam Ibrahim ndaka gan ñi ñëw, faraaxa ila ahlihi fa jaa bi ijlin samin, mu daal di roccee ko ndànk rek, daal di dem ci ak njabootam, daal di leen di prépareel aw sëll, mooy aw nag wu ndaw, moom la dem defar ba mu baax, samiin, sëll woo xam ne wu duuf la, mu préparé ko, moo xam da koo togg wala da koo lakk, moo xam na mu ko defaree daal ba mu baax, mu andil ko gan ñi. Kon moom gan ñi agsi nañ rek, mu daal dem daal leen di andil lu mu leen di ganale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki njëkk a teral gan, maanaam di jox gan, di ko ganale, ki njëkk a ganale gan mooy suñ maam Ibrahim. Nee na it moom mooy ki njëkk a xaraf, te bi muy xaraf boobu fekk na am na 80 at. Xadis boobu wér na, al imam Albani wéral na ko ci silsilatul ahadis as-saxixa. Kon moom suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon ku tabe lool. Xam ngeen ne mën a ganale kooku day wane ak tabe. Nit ki bu dee dafa tabe, xam ne boo ñëwee nekk fi moom gan, day bëgg bu la mënoon a jox alalam yépp sax daanaka dala koy jox. Moo tax day daal di dem xool la gën a baax ci alalam mu di la ko jox. Bu dee ci jamono ji mu génnee ci alalam dem di jënd ay mbir yoo xam ne mën naa am sax dana diis lool ci moom, waaye yow moom dana la ganale ba sa xol sedd guy, doonte moom day metti ci moom. Nga gis mu dem rayal la xar, lu ne mu def ko, nga xam ne Boo fa jógee loola lu cher la koy coûter sax. Léeg-léeg sax da ngay gis koo xam ne day tabe ba àgg sax ci ay bor mën na ko cee am, waaye moom na la jox rek. Loolu nag day jikko bu baax boo xam ne mboolem yonent yi moom jikko boobu day nekk ci ñoom. Niki noonu yi ñu baax ñi, jikko tabe ak mën a ganale gan, loolu moom jikko yi Yàlla bëgg da cee bokk. Yi Yàlla bëgg loolu bokk na ci. Te suñ borom tabaraka wa taala daf ñu digal ñuy roy ci suñ maam Ibrahim mii ne qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahim, am ngeen ci suñ maam Ibrahima mii roy waay bu rafet. Kon lépp loo xam ne borom bi tudd na ko ci mbiram, loola nañ ci bàyyi xel bu dee ne dañoo bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Suñ maam Ibrahim kon bi mu demee, fa jaa bi ijlin samin, mu indi aw yëkk wala aw sëll, mooy nagu ndaw woo xam ne wu duuf la nag, mu dem defar ko ba macha allah, daal di ñëw tegal gan ñi. Fa qarrabahu ilayhim qaala ala taakuluun, mu daal di ñëw daal leen koy jox, daal ni leen aco, xanaa du ngeen lekk. Foofa nag bi mu leen tegalee lekk gi, ah, gan ñi daal mel ne ñoom bëgguñoo lekk. Loolu doon lu doy waar. Ay gan ñëw ci kër, ñu andil leen liñ leen di berndeele, muy ndawal goo xam ne macha allah mel na nam war a mel, ñoom ñëpp ñu toog daal bëgguñoo lekk. Ah, fa awjasa minhum xiifa, suñ maam Ibrahim daal di yëg ci ñoom ak ragal nag, daal di leen xaw a ragal, waaw ñii moom lan la, lii daal daa mel ne am na lu xew. Ñoom biñ demee ba xam ne ah xaw naa yëg ci ñoom ak ragal tuuti, ñu daal di koy dalal ne ko qaalu laa taxaf, ñu ne ko bul ragal, wa basharuhu bi gulaamin alim, ñu daal di koy bégal ci xale boo xam ne daf ko war a am, maanaam ci doom yoo xam ne ab boroom xam-xam lay doon bu mag. Moom suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, booba soxnaam si nga xam ne yaay Saara la, soxnaam si nga xam ne yaay Saara la, dafa dem ba mage lool moom yaay Saara. Suñ maam Ibrahima it mage lool, te ñoom ñaar mënuñoo am doom. Maanaam yaay Saara moo jaasiroon, mënuñoo am doom. Maam Ibrahim moom amoon na beneen doom, doom jooje mooy maam Ismail alayhi salaatu wassalaam, man ko amee woon ak yaay Haajara. Waaye ci bind yi weesu jàngoon nañ ne Yàlla da ko digaloon mu jël njabootam googu noonu yóbbu ca Makka, wàcc leen foofa, daal di ñëwaat dese ak yaay Saara. Yaay Saara kon dem na ba màggat te munta am doom. Maam Ibrahim it mage lool te munta am ak moom doom. Malaayka yi ñëw nag bokkoon ci seen mission mooy bégal leen ñoom ñaar ci ne dañuy war a am doom. Malaayka yi biñ bégalee suñ maam Ibrahim ci loolu, fekk yaay Saara mi ngi koy dégg. Fa aqbalat imraatuhu fi sarratin fa sakkat wajhaha wa qaalat ajuzun aqim. Ndaka mu ko dégg rek daal di ñëw di yuuxu di dóor kanam gi naan am màggat mu dem ba màggat ba pare nag mënta am doom, mooy dafa jaasir ngeen naan day am doom. Maanaam yéemu ci mbir mi, lii ngeen di wax lan la, man ma màggat ba pare jaasir ngeen naan damay am doom. Maanaam daal moom mbir mi da koo jóge kaw. Malaaka yi ne ko qaalu kadhalika qaala rabbuk, nii la ko sa borom waxe, innahu huwa alxakimul alim, sa borom moom mooy ki xereñ ki, mooy ko xam ki. Maanaam te loolu lu yomb la ci borom bi tabaraka wa taala, may la doom ginnaaw bi nga doonee màggat ak a yomb, kooku du dara ci borom bi tabaraka wa taala, lu ko yomba yomba yomb la. Kon noonu la bégalee suñ maam Ibrahim ak yaay Saara ci ne Dañuy am doom ginnaaw bi nga xamee ni nii mage nañ lool. Doom jooja mooy suñ maam Ishaq alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne fa basharnaahu bi Ishaq wa min waraai Ishaqa Yaqub. Yàlla nee na ma daal di koy bégale ci Ishaq, ko dana am doom joo xam ne Ishaq lay tudd, te ginnaaw Ishaq Yaqub moo ci topp, mooy Yaqub sët lay doon, xam ne suñ maam Ishaq moo koy jur. Bokk ci xéewali borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla daal di koy defal doomam yooyu, mu def leen ñu ko xam ne ñu barkeel lañ. Mu daal di def Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala defal ko ñaari doomam yépp mu doon ñu doon ay yonent. Suñ maam Ismail alayhi salaatu wassalaam doon ab yonent, suñ maam Ishaq alayhi salaatu wassalaam doon ab yonent. Suñ maam Ishaq doomam ñëwaat doonaat ab yonent muy maam Yaqub. Maam Yaqub doomam ñëwaat doonaat ab yonent muy maam Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Xam ne ñoom daal dañoo tegaloo rek doon ay yonent noonu. Yàlla daal di barkeel ñoom ñaar ñooñu, mooy maam Ishaq ak maam Ismail, ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñooy doomi maam Ibrahim, mu barkeel ci seeni sët. Moo tax suñ borom ne waja'alna fi zurriyatihi nubuwata wal kitaab. Nee na man Yàlla ñoo ma def ci ay sëtam moom suñ maam Ibrahim ak yonent ak i téere. Moo tax Saadi wax na ne amul beneen yonent bu ñëw ginnaawam lu dul ne ci ay sëtam la bokk. Niki noonu yonent yi ñu jox ay téere yépp ci ay sëtam la bokk moom maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Looloo tax ñu koy tudde abul anbiya, maanaam yonent yi ñëw ginnaawam yépp maanaam ci aw askanam lañ bokk, moom mooy seen maam. Kon yi ko jiitu moom ñoo ko jiitu, waaye yi ñëw ginnaawam yépp imma mooy seen baay wala mooy seen maam. Moo tax moom ku ko gën a barkeel ay sët kenn gisu ko. Loolu nag da lay yëgal lu am solo, mooy importance su ñaan. Suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam dafa fonkoon ñaan lool, rawatina ñaanal ay doomam. Boo dee xool ñaanam yi nga xam ne alquranul karim mi ngi koy tudd, da nga ko ciy gis lu bari. Day wax naan rabbi habli min as-salihin, yow borom bi Yàlla nga ma may ay doom yu baax. Gis nga da koy ñaan. Ndiki noonu ñaanam yu bari dañ ciy seetlu ne ak njabootam moom da ko itteeloon lool, lu muy ñaan rek fu mu jaar boole leen ci. Looloo tax nag yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, bul fàtte sa njaboot ci di leen ñaanal lu bari, say doom, say sët, parce que ñooñu kat ci yow lañ bokk. Ëllëg bu dee dañoo am ay cër yu rëy ca Yàlla, yow man nga caa jariñoo jariñoo bu rëy de. Ndax suñ borom bi moo ne walladina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatahum. Ñi nga xam ne dañoo gëm seeni sët topp leen ca ngëm googa, dañ leen di aj ci seen baa yooyee, maanaam ñoom ñoo la ñuy boole. Kon yow benn nga gën leen a kawe, ñu aj leen ñu ñëw, wala ñoom ñu gën laa kawe, yow sa bopp yow ñu yëkkati la nga dem fekki leen. Kon sa njaboot nga fexe ba yar leen ci lislaam, yar leen ci alquran ak sunna, ba ñuy góorgóorlu, kooku sa avantage la ci àllaaxira. Seenu mbaax kooku sa avantage la ci àllaaxira. Looloo tax suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam doon ittiwu lool ñaanal ak njabootam. Gis nga ñaanam yooyu Yàlla nangu ko ba ak njabootam ay yonent yu bare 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 ci nekk. Amul sax yonent bu ñëw gannaawam lu dul ni ci ak njabootam la bokk. Loolu kon barke la. Loolu it day wane kon importance su ñaan, waaye day wane importance su ñaanal sa njaboot. Fii la ñuy yamandi ko kon tey, bu ñëwaatee àggale histoire boobu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.